Moo tax Alquran lu mat di jàng la. Daanaka nit mën na ko fanaanoo ci bopp lalam. Waaw, waxtu nekk mu di ko jàng, ndax lu nekk ngi ci. Waaw, lu nekk ngi ci. Dinaa di wax ni yonent bi ay ndamam dafa bare, bi ci ëpp doole mooy Alquran. Waaye itam lu yéeme la ni mu ormale ñi ko jiitu. Seetal boo dee jàng Alquran comme ni ñu ko bëggee, nga xam ni jàng ko jaamu Yàlla la, di ko jàng tuuti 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 ba mu jeex, nga dugg ci sa biir néeg jàng xatm. Ci biir xatm bi ngay ñaan sa boroom mu xettali la ci barke Tawrat ak Injil. Ci ngay xam ni yonent bi màndo, ah, ndax li nga tëju ci sa biir néeg wax ko dëggu na. Bu dëggul woon doo ko def mukk. Waaye jàng Alquran ba mu jeex, nga sukk ci kanamu Yàlla, tëj sa buntu néeg ni ko maa ngi lay ñaan ci barke Tawreet ak Injil, fala màndu yépp. Waaw, yar sa njaboot ba mu àgg foofu. Waaw, dara féetewu ko kaw. Walla ngay njabootu yonent bi Muhammad, sa doom juddu ñu ñëw di ko tudd si, koo koy tudde nga ne Isa ibnu Maryam, waaye ca la màndu yépp. Ah, loolu yar sa njaboot ba ñu àgg foofu, yow wàccoo nga ak ñoom, ndax yi baax yépp jox nga leen ko. Waaw, ngi am solo wallaay. Moo tax moom diineem xel rekk koy jëkk a nangu. Wallaay wallaay, ndax rafet gi rekk. Mu ni itam cofeel mooy fondement bi ma tabax lépp. Xalaqa allahu min alxubbi alwara wa bana almulka alayhi wa amara. Cofeel moom ku ci tabax dund raw nga, ku ci tabax nguur raw nga. Waaw, ndax boo soppee rekk sopp nga. Wallaay, uhibbu jamal allahi fi kulli xalqihi walaw la jamalullahi maltadda aaqilu. Wallaay, bi nu dee ndaw lu ne lanu daan wax. Wallaay, léegi rekk lanu mënatul dara. Uhibbu jamal allahi fi kulli xalqihi walaw la jamalu allahi maltadda aaqilu. Wujuhun xisaanun la uhibbu firaqaha wa alfaadu durrin siiga minha alshamailu wa asnaafu dallin wa ixtimaalun wa riqatun wa caqliyatun yarda biha man yusaa'ilu. Fa in lam yakun yaxya bihadi qulubukum fa qalbi biha yaxya wa in qaala qaa'ilu. Moo tax cofeel am na solo lool. Waaw, loo ci tabax rekk mu dem. Wallaay ndeysaan,